Wa rahmatullah, mbokk internet Leeri TV, amati nañ mbégte ak kontaan ñëwati seen jotaayu daara ji. Tey nañu fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamad Mbaye, nekk kilifa diine, nekk seen daara bu mag, ñëpp xam ko ci jàng ak jàngale. Ñu fas yéene ànd ak moom waxtaane wàllu daara fii ci Touba ak li ko wër, sartu yi nga xam ne daara yelloo na ko ci Sénégal gi, ba xam ñu ngi koy doxal ak moom lépp loo xam daal nekk na diggante daara ak sëriñ daara ak i donga daara, lépp loo xam ne fas yéene nañ ko yaatal fii ci Leeri TV. Dañuy bàyyi kilifa gi mu nuyoo. Cheikh bi, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk internet Leeri TV yëpp.
Waa kay sëriñ bi, ñu lay delloo nuyoo bu baax te di la ziyaara bu baax, di ziyaar bu baax mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Leeri TV. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifatul am li taifatil muridiyya, Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp ak ci bitim réew, waaye di leen sant bu baax ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii ci Daarul Xaraar, di bërëb boo xam ne leen tax ko lu dul jàngale alxuraan ak liggéeyal ko. Di wax na itam ñun gis nañ bu baax seen taxawaay ci liggéeyal daara, muy ci guddi yi, muy ci bëccëg yi, yëpp ñu ngi koy gis. Waaye ñu ngi leen ñaanal ci barke bi alxuraanul karim, suñu borom dem ba yokk jumtuwaay yi mu gën a yaatu, ba mu nekk ay télévision yu mag a mag yoo xam ne ay yuy taxawu daara la ñuy doon, incha allah rabbi ana suma def ko.
Jërëjëf Seydi Mouhamad Mbaye, ñu ngi lay ziare bu baax, ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp, barke alxuraan. Suñu première question mooy suñu bëggoon a xam kan mooy suñu Mouhamad Mbaye, malgré ñu xam ne ko, mais ñi nga xam ñooy seetaan te yàgg dégg turu Mouhamad Mbaye, bëgg nañoo xam kan mooy Mouhamad, fu mu cosaanoo, fu mu kan mooy ay waajuram ak yooyu noonu si gàttal xam naa.
Waaw, jërëjëf. Mouhamed de, xam naa ne ab boo doon wër ci biir donga yi, moom mooy donga bi gën a suufe ci biir donga yi. Donga la boo xam ne itam mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur ju tedd, ñoo xam ne mën naa ne ñaar ñu ko meññ ñëpp. Bu dee ci ki nga xam ne moom meññ waajuram wu góor, ab sëriñ daara la woon, ñu ngi wax suñu Mor Atta Mbay. Mais waajuram bu jigéen itam, ki ko meññi ab sëriñ daara la woon, ñu koy wax suñu Baay Mbay, Baay Mbay Tuuba. Kon bu dee sama waajur, ñaari côté maam yépp, ci wàllum baay ak yaay, ku ñu mën a doon ci ñoom ñaar rek, ab jàngalekatu alxuraan la woon. Ñu judd itam fekk suñu waajur ci boppam nekk ab jàngalekatu alxuraan, ñu nàmpatal ñu ci loolu. Yàlla defal ñu tawféex nag ba nga xam ne ñun biñ demee ba nga xam ne jàngal alxuraan ba xam ci doomu soxna yi xam, génn dem jàngi xam-xam, nekk Daarul Muxti, jaar nañ fa. Ginnaaw bi ñu fa jógee dem Ndar, dañ sàkk xam-xam ci daara Sëriñ Mor Diop, di ko ñaanal yërmande ak njëggal. Ginnaaw bi itam la mel ni suñu borom dafa fat suñu bët ci lépp lu dul jàngale alxuraan. Nga xam ne ñun su ma doon wax Mouhamed Mbaye mooy man awma benn bëgg-bëgg ci àdduna, awma benn yitte ci àdduna lu dul sax ci liggéeyal alxuraan tey ñaan suñu borom nangu ko. Waaw, loolu daal mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne suñu borom tabbal na ko ci sama biir xol, ba ma yëg ne lii mi ngi sama biir xol. Ma xam ne su ma doon jëm a def leneen sax, yaakaaruma mu sotti. Waaw, te it dama ko mënut far. Waaw, man li ma man mooy toog ci mbaarum alxuraan di jàngale alxuraan, muy taw, muy naaj, muy suba, muy ngoon, muy yëg ne man maa ngi jàngale alxuraan. Amaan nangu geek ñàkk nangu gi mi ngi aju ci suñu borom. Waaye te it fu mu toll, fañ toll la ñuy ñaan suñu borom, ndax alxabul mu am ci, maanaam mu am solo ci mbir. Ndax suñu maam Ibrahim bi ko suñu borom di tabaxloo Kaaba gi, xam nga ndigal la, waaye bu mu ci noppee dana ko rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kon liñ nekk nii muy liggéeyal alxuraan, fañ toll dañuy ñaan suñu borom nangu ko. Xam naa Mouhamed Mbaye daal ci tënk, jàmm la bu xeebu daal bu nekk ci biir jàmm ñi, bëgg sax ci liggéeyal alxuraan te ñaan suñu borom nangu ko.
Macha Allah, am na solo. Léegi kañ si Mouhamad Mbaye, kañ la commencé yëngu ci wàllum jàng alxuraan? Dafa commencé jàngale alxuraan ber daara boppam, wala dafa commencé comme ni ko mbokk seen daara yi bëri defee?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Bu dee ñun nag moom, xam naa ci wàllum jàngale alxuraan, ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ Ndar, waaw, jóge nañ Ndar, bi ñu ñëwee fii ci Touba, fekk suñu waajur yor daara, ñu amoon pas-pasu nag teggil ko daara ji, ñëw taxaw ko ci biir daara ji. Waaye bu dee ñoom kilifa yi, ñoom daanaka day mel ni liggéey bi day toll foo xam ne day mel ni day doon farata ci ñoom, nga xam ne buñ ko defut day mel ni dañu am bakkaar. Waaw, duñ ko mën a bàyyee kenn. Waaw, déedéet. Bi ma demee insiste ci loolu, ma gis ne kii kat xëy na lii ay caaxaan jël, ay caaxaan taxul nga jël ko ci moom.
Ci laa doon Yàlla dogal nag ma tàmbalee am génn kër gu ma demoon fu ma yabaloon sëñ Bassirou Diop, ma dem fa di fa tàmbali dafa ay benn donga, ñaari donga laa yoroon ak ñett. Ba ma fa nekkee nag mbir yi xaw a dëgër lool ci ni ñu xamee daara. Waaye njëkk loolu sax maa ngi woon Ndakaaru, voilà, nekkoon ci internat yi doon fa jàngale, defoon fa yaakaar naa def naa fa lu mat 2 at. Ginnaaw laa door a ñëw Touba. Bi ma nekkee ci donga yooyu mbir ma xaw a dëgër, ci la ma sama waajur woowu ma ñëw ne ma nag damaa bëgg nga dem toppi, maanaam nga dem toppi. Bi ma waxee loolu fekk na jamono yooyu am na ñu taxawoon daal di ne ma am na daara joo xam ne tëjji nañ ko te ñun ñëpp suñu xel ci yow la dem, weer wu nekk ñu lay jox nangam te nangam jo nangam jo am solo la. Dayante nag sama ndigalul waajur woowu jub, ma ànd ak donga yëpp dem toppi, damay dem jàngi xam-xam bi. Waaye bi ma àggee nag ci ki ma ko fekk mooy Serigne Sànqe, di ko xam ne wax dëgg Yàlla kun ràññee la ci liggéey bi ci côté gi ñu nekk, di ko xam ne itam ku Yàlla dimbalee la ci liggéey bi ñu nekk ci wàllum pédagogie bi njàngale, am ci xam-xam lool ba noppi laa biir ci lool. Waaw, ba noppi itam xam naka la ñuy nekkee ak doomu aadama, ndax bëri waa na jàngalekat yu bëri yoo xam ne ñu baal ma leen di faral di xaw a gàllankoor tuuti mooy ñàkk xam ni ngay nekkee ak jàngalekat. Ñoo am na ñu bëri ñoo xam ne loolu day seen jafe-jafe, waaye moom suñu borom da ko dimbale ci côté googu. Bi ma nekkee ak moom ab diir dafa lu mat 3 at ba 4, yaakaar naa jàpp 4, la ma suñu borom tànnal bërëb bii nag, nga xam ne nit ko baax koo xam ne moo ko liggéey ba mu àgg mu jébbal ma ko. Nga xam ne waaw, nga xam ne man sama dërëm demu ci. Waaw, sama dërëm demu mooy fi ngeen ma fekk nii mooy daaral xaraar. Loolu daal mooy sabab bi, mooy jaarowaay bi ñu fas yéene fi nekk nag, fas yéene fay liggéeyal Alxuraan te ñaan suñu borom nangu ko.
Tubaarkàlla, jaarukaay bi am na solo wax dëgg Yàlla. Mouhamad, ba tey dañuy des ci wàllu daara, ndax li nga wax ne comme say maam ñëpp jàng jàng lañ xam, mais ñu gis léegi ñu si bëri léegi daanaka seen maam day nekk ab jàngalekat, ñoom ñu génn dem Ndakaaru nekk fa. Mën naa ne jàngal daal dañ ko def métier boo xam ne ñàkk pexe, bu ñu nee ba ñàkk pexe la ngeen ñëwaat. Mais en tant que doomu kilifa di génn di jaxasoo ak nit ñi, gis sa mbokk yi nga xam ne ay doomu soxna lañ comme yow, ñu war a dem jàngale defuñ ko, mais dañuy jàpp ne jàngale daanaka dernière situation moo tax ñu war faa ñëw. En tant que doomu soxna bu gisee yu mel noonu, nan lay?
Waaw, bu ma gisee yu mel noonu moom wax dëgg Yàlla dina ma xaw a marqué, du ma xaw a marqué, parce que li tax ma xam ne maanaam dina ma xaw a marqué mooy damay xam ne kii fi mu bàyyi koo ci ñaari waajur yu tedd ñoo xam ne maanaam ñoom seen ñett yi yëpp ma jàngal Alxuraan, ma mujj du tànn leneen, damay xam ne loola xëy na lu Yàlla dogal ci moom la. Waaye pour man jàngal Alxuraan bi ci njëkk mooy cër la bu Yàlla séddale. Dafa am ñoo xam ne ñoom la suñu borom tànn ngir ñuy jàngale Alxuraan. Beneen bi itam mooy nit ki day am ambition, day am gëm-gëm boo xam ne maanaam day wax ne moom amul jënn yitte ju dul jàngale Alxuraan. Waaw, maanaam nag am na ci ñoo xam ne seeni dënd Alxuraan mi ngi ci, boo duggee ci marché bi loolu moo fees dell. Am na commerçant yoo xam ne seeni dënd Alxuraan nañ ci, te ba noppi lu ñuy wax transmission am nañ ko, maanaam xam nañ naka la ñuy jàngale Alxuraan. Waaye suñu borom nattuwu leen wala suñu borom dogalut ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale Alxuraan. Waaye nag loola du tax maanaam ñu jam leen ci. Xanaa li ñu leen wax rek mooy ñu fexe ba sax ci di liggéeyal Alxuraan. Ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon da jàng, ñoo waroon a jàngale, jàngale woon, nekk ci yeneen yëngut, nañ fexe ba taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teewal, ñoom ñoo leen wuutu, ñoom fa ñu waroon a nekk. Waaye li ci am solo rek mooy nit ki xam ne Alxuraan métier la comme métier yëpp, mooy métier bi nga xam ne nag moo gën ci mboolem métier yi, mboolem métier boo xam ne nit ki mi ngi koy def di ci fay ko, Alxuraan a ci gën. Waaw, mboolem métier boo xam ne nit ki te it moo gën a dalum xel itam, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, leer na trop. Mais sëñ Mouhamed, ba tey buñ gisee si jamono ji daara ak ku xam suñu daara yu njëkkee ak daara léegi, mel ne daara léegi business la gën a nuru ka jàngale Alxuraan. Loolu tamit est-ce que yéen en tant que sëriñ daara amu leen ci ab am ngànt wax war ngeen ko dawal ci nit ñi?
Waaw, loolu moom xam nga daara daf ci am ñu bari ñoo xam ne li leen ciy nax mooy nit ki toog mbooloo wër ko, mbooloo moomu kenn ku nekk chaque weer mu joxe 2000, wala chaque weer mu joxe 1000 francs, wala chaque weer mu joxe 15 000, wala chaque weer mu joxe 30 000 wala 35 000. Am na ñu ci bari ñoo xam ne daara ji loolu moo leen ci ñor, parce que dafa am ñoo xam ne dañu koy dundee, am ñoo xam ne dañu koy dundal. Ñi nga xam ne dañu koy dundee nag mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci benn bërëb rek, benn gox, tabax fa daara ba mucc ayib, bul benn jàngalekat teg fa, jàngalekat bi di jàngale, ñoo amaan duñu jaar ci daara ja, wala bu ñu fay jaar ji itam daanaka duñu fa yàgg, daanaka duñu jaxasoo xale yi, duñu xam dara ci daara ji. L'essentiel daal moom bu weer deeyee Nañ jot seen xaalis, fay jàngalekat bi, xale yi continué nekk fa. Moo tax duñ yàgg kub jàngalekat. Kooku nag bokkut ak ki nga xam ne moom buy taw ak muy naaj, suba ak ngoon yëpp, dërëm ak ñaar dërëm ak fukki dërëm la yemale. Lu mën a ñëw ci daara ji lay nekk. Waaw, comme ñaari version yi de maanaam bokkuñ. Am na ñoo xam ne itam dañuy nekk ci mbir ba mbir ma dëgër, ñoo xam ne seen dënd Alxuraan nañ ci, ñu ne xaaral ma dem jàngale ji. Waaw, ñu exploité ko. Nga xam ne léegi moo tax léegi dañuy si lekk affaire bu dëgër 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 lool. Fekk na dañ ko njëkkee wut. Amaana bu ñu ko njëkkee woon, amaana maanaam ni mu méttee nii mën naa bañ a méttee noonu. Am gis nañ fi sax ñoo xam ne dañuy samp daara, maanaam daara ak jafe-jafe. Day gis ñoo xam ne dañuy samp daara, daara ji métti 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 ba nga xam ne ñoom seen war-wari bopp génnut matut. Mujj gi dañuy tëj daara ji ndeysaan, dem seeti leneen, dem dugg ci mas, dem yaxantu ji. Waaw, xam nga loolu, waaw, xam nga loolu tamit day am. Waaye daara bi ci njëkk mooy ki ci nekk li mu war a njëkk am mooy pas-pas, gëm-gëm ak nangoo muñ, nangoo muñ, nangoo muñ, maanaam mbooleem neex-neexi àdduna yëpp mën na koo muñ. Parce que benn waykat dafa waxoon ne daan ne: yaa ma'shar al qurra'i istaqimu faqad sabaqtum sabaqan ba'idan. Daan ne yéen ñi nga xam ne yéenay qurraa yi, mooy jàngkat Alxuraan yi, ñi nga xam ne seeni xam-xam dafa màcc jëm ci Alxuraan, ñi nga xam ne dañoo sax ci liggéeyal Alxuraan, li mu leen wax istaqimu yaani bil quran, maanaam sax leen ci Alxuraan, bu ngeen ko defee faqad sabaqtum sabaqan ba'idan, jiitu ngeen jiitu nga xam ne kenn du leen mën a dabati. Waaye wa in axadtum yaminan wa simalan, ba fi nekkee nag di xool gaa yi seen oto yeeg seen kër yeeg soxna yeeg yii nii, bi ngeen ko defee laqad dalaltum dalalan ba'idan, na ngeen xam ne sànq ngeen sànq goo xam ne moom kenn du leen dabat ba ilaa yawmi diin. Moo tax boo ci nekkee da ngay boole gumba taxlu te doyloo sa borom, lépp loo am itam mu doy la. Waaw, moom noonu laa ko jàppee.
Leer naa wax dëgg Yàlla. Suñu Mahamad, léegi ba tey bu ñu ñëwee si question actuelle yoo xam ne gis nañ jamono ji ku ne xam ne daara bëri na ay jafe-jafe, mais gis nañ fan yi jàll état bu Sénégal jël ab dogal def journée spéciale pour dalal waa daara. Mu mel ni loolu bëri na coow loo xam ne yëkkati na ko. Ñenn si mbokk seen daara yi bañ nañ ne duñ dem, ñenn si mbokk seen daara yi ñoom dañ dem. Teewul loolu lépp rencontre am na. Yow en tant que seen daara, naka nga gisee ndaje moom ak la fa tukkee lépp lépp?
Waaw, ndaje mi moom bi ci njëkk moom pour man mooy da ko yeexee. Ci fi nekk daa yeexee ndaje moom.
Maanaam?
Mooy daa yéex a woote. Waaw, daa yéex a woote. Ndax en tant que ay sëriñ daara yoo xam ne ci réew mi ñu nekk muy réewum Sénégal, ak ni leen suñu borom defalee tawfiq ci wàllum Alxuraan ak nit diine yi nga xam ñoo fi nekk, maanaam nga dem ba mel ni sa dernier moment nga door leen a woo, day mel da nga leen a mosal. Moo tax nit ñi dañoo wuute ay gis-gis. Am ñoo xam ne boo leen woowee dinañ am pas-pasu ñëw ba xam loo leen di doyee. Am ñoo xam ne boo leen woowee dañ naan du ma ñëw, parce que dox du ma ñëw mooy da ngaa yéex a woo. Kon ñaari version yi bokkul. Ñi nga xam ne dañoo toog am nañ ci droit, ñi nga xam ne dañoo dem itam am nañ ci droit.
Mais ñu gis mbooloo, ñu gis ndajeem mel ni réussir na. Ay kàddu jug na fi ba président mi nga xam ne nee nga dafa yéex a jëf jëf ji mu def, jël na ab dogal ne chaque at léegi dina dajalewaat mbooloo mi, fàttaliku bis bii nii. Ba pare jël fa ay précaution ne chaque année li muy jox école bi dina ci jox ab xaaj Waa daara.
waa daara.
Loolu tamit xanaa di am.
D'accord, loolu moom baax na. Même bu dul dara sax, message yi nga xam ne jàll na fa baax na. Mais pour man, sama xalaat mooy li waroon a am, dañ leen waroon a may délai. Maa xam nga ndaje mi boo xoolee ñu ngi ko tënk ci diggante yaakaar naa une semaine, 5 fan. En tant que daara ni mu toll, normalement war naa mën a may 2 mois, gën caa gàtt, bañ waajal seen bopp, waajal question yi nga xam ne moom moo lañ war a waxtaanee ak moom. Ba itam mooy waajal seen charte, seen shurut yoo xam ne bu ñu àggee, shurut yii lañ bëgg, la waa daara bëgg. Nga xam ne loolu su boobaa kenn du jam kenn. Waaye tënku gi mu tënku moo waral mu am ixtilaaf bi am, ñii tonk, maanaam ñii toog, ñii dem. Waaye boo gisee message yi nga xam ne moo fa jàll, ndax yaakaar naa digg daa fa kenn ci mbokk yi mu doon lijjante waale gaa ñi nga xam ne suñu mbokk seen yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci biir prison bi, ñu war leen a génne, xam ne ndeysaan ndogal rek moo leen dab, benn ñu àtte leen wala ñu génne leen, waaw, wala ñu may leen liberté provisoire, waaw, bu ko defee ñu mën a xam seen njaboot ci luñ nekk. Amaa nag loolu nga xam ne wax na ko, nga xam ne budget réew mi dina ci sédd waa daara, dañuy toog di ko déglu rek. Xam nit moom bu waxee, maanaam bala nga am lenn loo xam ne maanaam da nga ko daaj ca wax ja, da ngay bàyyi ba ab ba mu waxoon jot. Boo ko defee xëy na bu ko defee da nga xam ne la mu waxoon def ko.
Waaw, boo ko waaw noonu nga koy jàppee, amul leneen, waaw.
Léegi ñu gis ñu des ba ci Touba ak daara. Gis nañ Touba daara yi ni mu fi bëri, malgré ñaan ko nangu la, ndax borom dëkk bi daara taxoon mu sañ dëkk bii nii. Mais ñu gis daara yi bëri na, mais kuréel yi nga xam ñooy taxaw daara mel na néew na. Ñu gis ci kuréel gu mel ne rabita bi, mel na fañ ko doon xaar gisee wuñ ko, ndax mbokk seen daara yu bëri booy wax ñoom dañ ne rabita bi ñoom amul lañ njëriñ. Yow en tant que seen daara, naka nga gisee rabita bi alxuraan bi nekk ci Touba?
Waaw, bu dee rabitatul madaarisul quraaniyya moom xam nga baaxoo ma ca wax, ndax damay bañ di wax maanaam wax ji di sawaanoo wala ñeneen di ko gisee neneen. Waaw, loolu moo tax. Waaye daal li may dénk mboolem ko xam ne ab sëriñ daara nga, maanaam war na ci yow ngay jokk ci kuréel yi nga xam ne ñoo lënkaloo, ñoo lënkale daara. Waaw, nga cay jokk, maanaam jokk gi nga cay jokk dana la dimbale, Yàlla tere bu la ngant dabee, mbooloo mépp mën a teel a yëg ne ngant dab na la ngir bokk gi nga xam ne bokk nga ci. Waaw, loolu moom maa ngi koy dénk mboolem koo xam ne maa ab sëriñ daara nga. Amaa nag di xuus ci biir rabita bi di ci wax yoo xam ne maîtrise ma ko moom, damay bañ jafe-jafe di ma ci fekk. Da sëriñ daara yi xam naa leen, ñoom pànk ndongo gi moo leen di jàpp ba nañ màggee.
Mais rabita bi ku ne xam na ne kuréel gu yàgg la, te sunu nijaay Xaali Jaxate moo ko jiite ba tey. Mais moom mel na ni ba tey moom li naan yëfi de africain daf koo dal de. Ba tey ba mu ko jiitee ba tey moom it daa mel ni kenn utu ko de.
Waaw, xam nga maanaam man bu dee rabita moom, man yaakaar naa ne boo gëstoo seen mbir, am na ci point yoo xam ne def nañ ko yoo xam ne yu mat a rafetlu la. Waaw, maanaam bu dee ci yaakaar naa mas naa dalal ku ñuy wax Sëñ Mara Ndiaye, moom ci la bokk. Doona ma ci leeral ay leeral yu am solo yoo xam ne man mii xaw ma ko ci woon. Waaw, ndax ay xeeti ndimbal yoo xam ne yu baree bari mi ngi wàcc ci biir sëriñ daara yi. Waaye man nag li ma la ci waxoon léegi, rabita moom dama ko maîtrise wut, moo tax wax dëgg Yàlla aw ma yéene xuus ci daal. Waaw, man moom bokk guma ci. Waaw, bokk guma ci, waaw.
Am na solo. Léegi suñu Mouhamad, ba tey ñu des si daara ak gis nañ jamono ji.
Waaye nag du sama ñàkk yitte, ndax su ma ko jot gi mayee rek ma def ko. Incha allah, te fas naa yéene bokk ci nag. Incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Ñoom ñu ngi ñuy dégg.
Waaw, incha allah.
Danañ jéem a def démarche pour dalal leen, pour am fa ay leeral, ndax comme que télé bi télé bu daara la. Dëgg Yàlla dañoo bëgg jëpp bépp jafe-jafe boo xam seen daara am na ko rek, ak lépp loo xam ne ab sëriñ daara war na koo xam wala ab donga war na koo xam, ñu fas yéene mu xam ko. Moo tax mais ba tey dañuy gis day des ci doxinu daara jamono ji. Gis nañ daara internat yi ni ñu ni jamono ji, gis nañ jamono ji daara internat ni ñu bëri si biir dëkk bi. Mu mel ni daara cosaan yi nga xam ñoo fi nekkoon dañoo commencé, niñ ko mën a waxee ci baat ba mooy dañoo commencé dellu ginnaaw ak jamono ni muy doxee. Daara internat daf mel moo gën a fës ka daara cosaan yu njëkk yi.
Xam nga daara yi cosaan maanaam ñoom delluwuñ ginnaaw sax, waaye ñoom li leen mag ñi jàngaloon, mag ñi xam-xam bu wér lañ fi indi. Ba nga xam ne mag ñi xam-xam bu wér lañ fi indi, te xam-xam bu wér lañ doon jàngale, ngay dem di jàngee ilmu tajwid. Ilmu tajwid boo demee di ko jàng, daanaka lépp luñ la wax lu ne day sam xel dina am ci fu mu la yóbbu foo xam ne mag ñi jàngaloon, surtout lu jëm ci wàllum boole yooyu. Waaw, loolu boo jàng ilmu tajwid yu ci ëpp da ngay xam ne lii mag ñi indi woon nañ ko. Léegi nag am maa day am ci loo xam ne ci langage bu doomu aadama lay doon. Waaw, am na nit ki ni nga ko jàngale rek noonu lay mën a jàngalee.
Waaw, sikkul de moom.
Waaw, ni xam nga nit mu ko jàng mënut a jàngal loo xam ne jàngale wuñ ko. Ah.
Déedéet.
Léegi nag bu demee te ba diggante daaray internat ak daaray cosaan, différence bi du lenn lu dul ci xeetu njàngin ak ci xeetu nekkin. Kii day génn di wuti lu mu am, kii toog weer dee ñu yoral ko lépp. Na man misaal daal mooy ki ci daa mën a fii, ci mën a fii.
Comme ginnaaw élevage, ginnaaw ordinaire.
Ma Waaw, waaye loolu itam du tee li ñuy jàngal benn la, muy alxuraan.
ci gàttal rek.
Mais bu dee daara cosaan dañoo dem ba yëg ne léegi daara ji kat war nañoo xool fi nga xam ne fi la jamono toll, ñu tolle ko foofa, te du yàq dara ci nekkuwaay wi nga xam ne moom lañ nekk. Léegi fi mu toll nii bul ne daara cosaan yoo xam ne fi mu toll maanaam boo fa duggee daara cosaan lay doon, mais mën na ko bañ a xam ak internat.
Déedéet, waaw.
Waaw, kon loolu bu ñu waxee baatum modernisation bi ñuy wax nii, kon damaa jàpp ne jaar ko ci système bi moo gën. Nga xam ne du am duñ ci dugal ay école française rek yoo xam ne maanaam dañuy soppi habitude maanaam gone yi.
Habitude daara rek.
Waaw, habitude daara, maanaam di soppi seen i jikko, di leen tàmmal yeneen yoo xam ne day mel ni ñu newuñ ci daara. Waaw, loolu moo waral daara cosaan, ndax boo gisee fi mu toll nii daara cosaan yi, maanaam ñoom njàng bu fekkee njàng mi nga xam ne moom la ñu yàgg xamee, kenn ku ne xam na ko, lu tey njàng mu wér la. Daa dem ba nag ñu yëg ne lu rafet lu nekk war naa mën a gën a rafet. Waaw, lu rafet lu nekk war naa mën a gën a rafet. Boo yëgee ne sa alxuraan ni nga koy jàngee.
Yëg ne am na benn sëriñ bu nekk ci roq bi boo xam ne boo àggee mu defaral sa Alxuraan ba mu gën a rafet, ba gën a méngoo ak jamono, wala ba nekk ci yoon wi nga xam ne boo ko toppee silsila boobu day àgg ba ci ni mu wàccee woon. Soobaa yow nga dem fa di sakku yi xam-xam foofa, day daal di am solo lool, ndax xale yi nga xam ne ñooy jàngee ci yow mën a màggaale loola. Nga xam loolu day dem ba maanaam bu dee xeetu njàngin moom, boo duggee ci internat bi ni muy jàngee ak boo duggee ci daara cosaan bi ni muy jàngee mën nañoo bañ a wuute.
Mais est-ce que loolu Touba aw xawuñ ci am benn tardement? Ndax mel na ne boo génnee ci yeneen région yi, comme exemple nga dem fu mel ne Ndar wala Diourbel sax, mën naa moom Touba ñooy, mais nga dem ay Ndar, ay Thiès wala ay Ndakaaru, par rapport ak Touba ni ñu fiy jàngalee, mel na ne ku jógee Touba sax pour nga génn jàngale beneen dëkk wala beneen région dangay day doon problème, ndax ñoom version yi jàngalee ak yi jàngale fi bokkuñ.
Loolu d'accord, dëgg la, mais nag yaakaar naa ci kanam tuuti lépp fi lay mujj. Ci kanam tuuti lépp fi lay mujj. Li tax ma wax loolu mooy ndaxte boo xoolee suñu jàmbaar yi génnoon rek, demoon lijjanti ji bagage yi, sëñ bi ñëw indi ko. Xam nga Tuubaa lañ dëkk.
Waaw.
Te ay nit Tuubaa ñoo leen jàngal.
Tuubaa lañ dëkk, waaw.
Kon yàgg yàgg wax jafe nekk rek, waaye yàgg yàgg moom fii la jëm si. Malakani alquranu Rabbul alamin wa qaadahu liya al amin wal amin. Loolu moom jarut sonn. Beneen bi itam mooy gisoo waa Tuubaa dañoo teel a yeewu, maanaam fi mu toll nii instant bi jamono bi laa bëgg a wax mooy dañoo yeewu ci lu jëm ci wàllum xiraat, dañ cee nangoo sonn lool.
Trop sax kay, wax dëgg Yàlla.
Te it niñ ciy sonnee, man gisaguma koy sonne noonu, gisaguma nag laa wax, am naa droit.
Bëriwul de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, gisaguma ko, maanaam niñ ci sonnee nii, gisaguma keneen koo sonnee noonu. Moo tax ma dem ba jàpp ne mu gaaw ak mu yeex, yàgg yëpp, yàgg yàgg yëpp, képp kuy jàng ci maanaam lu jëm ci wàllum ilmu tajwid wala xiraat, fii nga jëm si.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, te loolu ñu ngi ciy sant Sëñ Abdou Samad bu baax, ndax mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo ak ku mel ni Sëñ Abo Ñas. Moom ñu ngi ciy liggéey liggéey bu yaatu boo xam ne ñu ngi ciy taxaw wàllum sëriñ daara yi, lu jëm lu mel ni Sëñ Abul Baraka. Moom tamit côté googu xam nga moom da ciy yëngu, jàmbaar la ci lool, di ko ñaanal suñu borom tawfeex ak yërmande.
Léegi ba tey ñu des ci daara. Gis nañ tolof tolof yi nga xam sëriñ daara ñu ngi koy am. Sek ba bëgg dem mondial, ñu ne jàpp nañ benn sëriñ daara, convoqué nañ benn sëriñ daara boo xam ne mbokkum dëkkandoom chrétien moo ne ko danga may tànqal ci donga yi xam ñu ngi jàng. Ñu nekk réew moo xam ne mën naa réew mu lay la, ku ne am nga droit dund li nga war a dund te kenn du la sonal, comme ni ñu ko Alxuraan jàngale, lakum diinukum waliya diin. Loolu nag buñ demee, est-ce que loolu mënta indi fitna ci am réew? Malgré Sénégal 95% musulman ñoo fi nekk, mais suñu loi mayuñu ko. Sëriñ daara yi ñoo fi ëpp fi mu toll nii. Ñu dem ba leen di bu ndaxatal ci danga may tànqal ak tànqaloo ak yooyu noonu ci réew moo xam ne ay musulman ñoo fi ëpp.
D'accord, xam nga maanaam damaa jëlle sax ñi nit ñi, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi Alxuraan wàccee ci moom ba mu tàmbalee jàngale la waa këram tàmbalee dëngoo moom, tàmbale ko indi ay jafe-jafe. Yaa ngi dégg? Léegi nag jafe-jafe yooya day wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba suñu jonn Yàlla tey jii. Waaw, waaye nag ku mu neex ak ku mu naqari, naka ngay dëkkee ci maanaam wetu daara, nekk fa nga nekk yow, kenn sonalu la. Léegi borom daara ji ci boppam yor ay donga, ñu jox ko ay donga mu war leen a jàngal Alxuraan, xëy nekk ci ab liggéeyam di jàngal Alxuraan, nga ne loolu dalay tànqal.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Si ko xam ne Yaa ko fekk si tamit.
waaw. Waaw, ci koo xam ne yow yaa ko fekk si benn milieu.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo tax réew mi bëriwaa nañu bëri ñoo xam ne wax ne dañuy melokaane melokaanu jullit, waaye duñ jëf-jëfi jullit. Waaw, kooku moom waxuma ko, waxuma ngir dénkaane. Am ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom ngir jàng Alxuraan, ngir mu jàng Alxuraan carrément. Am ñoo xam ne dañu yor seen doom ba doom ji tëleen, ñu yóbbu ko ci daara ja. Ñetti version yëpp day am. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa jël doomam yóbbu ko ci daara, doon nemmee ko, day dénk di dénkaane lu kooku mooy ki nga xam ne maanaam moom mustawa sëriñ daara bi laaj ba xam nu xale bi def, damaa jël sax ñëw di seet si xale bi. Te yaakaar naa nag xale boo xam ne yow bu nekkoon sa biir kër, saa boo xëyee lijjanti lu mu lekk, lijjanti lu mu naan, lijjanti lu mu sol, bala moo tëdd nga lijjanti fu mu tëdd. Saa boo xëyee loola waroon la. Yàlla dogal nga jël nit, jël xale booba jox ko ko sëñ def ko ngir Yàlla te Yàlla tax, te du am publier, du am photo, du am filmé, du wane ne duy wane ne duy def jenn jeexital juy wane ne lii yow yaa ko def. Su boobaa bismillah. Waaye bu fekkee daa bëgg andi nag say addiya, bëgg ko filmé, mën na du fa amee.
Du fa amee, wax dëgg
Déedéet, ndax li ngay def suñ borom taxut. Moo tax man personnellement damay nokk, man ñi laa am. Ñii nee naa leen man yéenee samay marchandise.
Macha Allah.
Aw ma beneen yitte, aw ma beneen gëm-gëm, aw ma beneen bëgg-bëgg bu dul ñii. Lépp lu may dab ci kaw suuf, ndem dina ma fekk, ci ñii laa koy xaar, ndem dina ñëw. Ci ñii ñoom laa nar a tàggat.
Ci Alxuraan ak ci tarbiya. Ba képp koo xam ne suñu borom def na ci yow am xelum nga mën a taxawu daara, juddul sax sama daara. Suñu borom def tawfeex jooju. Maanaam ëllëg nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawu daara. Mais am maa loo xam ne day bàyyi ko ci état ya ci aju moom, yooyu man personnellement xaaruma ko ci ñoom.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom man xaaruma ko ci ñoom daal.
Am na solo.
Waaw.
Sëñ Mouhamad, ñu gis sëñ daara yi ak état bi ni mu leen traqué, jàpp seen dong yi comme lu mel ni jamono Covid bi, jàpp seen dong di yelwaan, di leen delloo ji, ak jamono ji ni mu Ak yi si aju yëpp rek.
ak ñuy jéng.
Dëgg Yàlla, en tant que état bu nekk ci am réew, war a protéger ay doomam, di leen maltraité, rawatina daara nga xam ne mel na ko amul bàjjan. En tant que sëñ daara, naka nga gisee état bi ak ni muy doxalee ak sëñ
État moom ba sañoon daara dafa ne, premièrement ba sañoon moom jëmmi daara ci boppam moo fi dut ne moom lay galgal ay tànkam mu yeewi ko.
Mais teg na ay projet de.
Bon, projet ay projet.
Ah, projet.
Mënut a ñàkk teg projet di.
Modernisation de daara.
Non, maanaam modernisation des daara, maanaam état mënut a ñàkk teg projet nag, parce que moom ñu muy tegal projet bi ñoom, maanaam ñu moom ñoom ñoo bokk réew mi, ñoom ñoo ko fal.
Waaw.
Ah, mu leen a ñàkk wax ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ni mu ko waxee école française bi, noonu la ko war a waxee fii ci daara ji. Léegi nag am maa def gi ak ñàkk def gi moom la ñuy xool ba xam dina ko def am du ko def.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg? Kon loolu état moom devoiram la carrément, da ko war. Ndax gars yi boo ñëwee dañ naan la buñ la xase, buñ la falee nga ñëw danaa def lii, dinaa def lii, mooy seen wax yooyu ñuy wax rek. Waaw, loolu mooy diggante état ak daara. Amaa bu fekkee jafe-jafe yi nga xam ne day am ci diggante état ak daara, boo ñëwee ci bu gars yi bu ñu demee ci wàllum droit d'enfant, nga xam am na ci bari yoo xam ne maanaam daanaka côté daara lañ ci gën a jëm foofu ci wàllum école bi. Ndax yu ci bari yoo xam ne baa da nga ko ci fekk école bi dañ koy négocier mu jàll. Bu ñëwee ci daara ji ne boo ko defoon tay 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 ñu jël si la. Foofu nag man li ma ciy wax mooy sëriñ daara yi, képp ku la andil doomam, nga xool moom mooy kan, nam la jàppee nga jàppee ko noonu, mu jeex tàkk.
Surtout loolu léegi ñu ne si wàllu parents yi. Dangay dem benn daara yenn saa yi ñëpp dal nañu, ku dem daara dal na.
Koo xam ne daal dangaa jël sa doom yóbbu ca daara ja, la war ci yow mooy nga di ko nemme ko, di nemme ko sëriñ daara bi, ndax am Alxuraan am na ci ñoo xam dañ koy jënd. Jënd gi mooy kamtilaahi ni ngay toppatoo xale bi ak kamtilaahi ni ngay toppatoo ki nga xam ne moom moo yor xale bi. Mooy di ko nemmiku, di jéem a xam lan mooy ay bëgg-bëggam, di jéem a taxaw, donte moom du ñëw ci yow di la ko jàmbat, nga di ko jéem a xam. Loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam yërmande Yàlla mën naa am mu wàcce ci xale bi, ndem dafa nekkoon xale boo xam ne xëy na xel mi dëgër na dëgërin woo xam ne maanaam xëy na ak mokkal yomb ko. Yaakaar naa ne boo jaaree ak moom ci taxawu sëriñ daara bi, yaakaar naa ne yërmande Yàlla mën na wàcc ñoom. Kon daal li may wax daal mooy képp koo xam ne parent d'élève nga, jël sa doom yóbbu ca daara ja, la war mooy ngay nemmeeku sëriñ daara ba, di nemmeeku xale bi, ndéem am njàng moo la ñor ak yaru ak tarbiya moo la ñor, nga xam na nga cee lot.
Macha Allah.
Jël sa doom joxe ko ca daara ja. Kon waxtu wu nekk war nga xool ba xam li tax nga joxe ko fa, ndax mi ngi am wala amut. Bu fekkee ne mi ngi am, nga sant Yàlla. Bu fekkee ne amul itam, pour man sëriñ daara bi carrément war naa mën a wax waajur wi li waral li amut, ndax ci xale bi la wala ndax ci waajur wi la. Ndax léegi am na ci xale yoo xam ne dañuy ñëw comme ni ñuy amee melokaan wi ñuy amee, ci seeni waajur lay bàyyi ko. Te waajur yi bu ñu ñëwee duñ la ko leeral. Yow da ngay liggéey ba ca digg ba loolu door a feeñ. Te bu fekkee ne xamoo loolu, maanaam jafe-jafe mën naa am.
Mën na laa indi
Te it ñuñ ma wax léegi nga xam ne dañuy jël seen doom jox sa daara ja, duñ ko lijjanti. Yàlla tere nga cay sonn guddi ak bëccëg, jafe-jafe bu amee ñoom ñooy njëkk ñëw. Bu ñëwee nag mboolem la mosoon def ci xale bi ci lu baax dañ koy fàtte, jafe-jafe bi rek la ñuy gis. Moo sonal sëriñ daara yu bari.
Ndeysaan, sëñ Mouhamad.
Loolu moo sonal sëriñ daara yu bari.
Diggante ak donga yi, sa programme daara naka la demee ak njàng mi, macha Allah, ndax boobaak léegi amagun nga ñu tareeg yooyu noonu, wala ak daara ji kañ ko samp ak ku fi bëgg ñëw ak nangam nangam yooyu noonu.
Waaw, xam naa bu dee daara ji moom biñ ko sampee yaakaar naa ci weer rek lay tollagul. Waaw, xam naa daal le 12 novembre yaakaar naa bi jàll su ma juumul.
Macha Allah.
Ci lañ ko sanc, weer rek lay toll. Waaye njëkk ñu koy sanc itam amoon nañu ay dongo yoo xam ne suñu borom defal nañu tawfeex ba yaakaar naa ne maanaam lañ ca liggéey daal Yàlla na suñu borom nangu ko. Waaw, loolu nag moo daara ji moom daara jaa ngi nii, daara la joo xam ne wax dëgg Yàlla li fi am daal mooy sëgg liggéey. Waaw, sëgg liggéey ma fi am.
Macha Allah.
Te it ku ñëw itam ñu xool na nga mënee ñu ànd ak yow noonu. Waaw, waaye itam
Waaw, eggale foofu après.
Waaw, waaye itam
nga boole ñu ab dong mu laal ñu avant tout.
Waaw, waaye itam xam naa ne maanaam teg nañ ay shurut yoo xam ne charte yi moom kenn du ko jéggi moom. Waaw, ndax bul waa ne sëñ daara yoo xam ne léegi xëy na li leen xaw a sonal mooy bu ñu tegee seen charte yi, xëy na maslaha gu métti gi ñu ciy maslaha mooy waral lay dem ba daal leen sëngam ëpp leen doole. Ba daanaka Maanaam xëy na duñ ko mën a lijjanteeti. Waaye am na ay surut yoo xam ne képp ko xam ne yaa ngi jaar ci biir daara ji, surut yooyu lañ lay leeral. Boo ci mënee tënku, bismillah. Boo ci mën tënku itam, ñu xam ne fii laa nekkul sa billuwaay rek, nga xool beneen jàngalekat, beneen borom xam-xam, ndax foofa mooy fii.
Waaw.
Waaw, foofa mooy fii, waaw.
Xam naa leen dañuy boole ak benn dong mu tari ñu alxuraan, ñu barkeloo ko. Comme que moo lañu waroon commencé, mais Jaamu ko Yàlla dogalam ba suñ xel yi fattu.
Waaw. Fii de xanaa Seex naa, bismillah, ñëwal rek.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوفيه ما سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونسليه جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Shukran, macha Allah, jazakallahu anna xayran.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Mohamed, bu ko defee nga tàggoog mbokki internet yi.
Waaw.
Te ñaanal waa kër gi bu baax.
Di leen ñaanal jéego yi dem yeeg jéego yi dikk yëpp, suñu borom ful ko.
Amiin.
Tabbal ko ci liggéey bi alxuraan te nangu ko. Te di leen sant bu baax, te di leen gërëm, di leen ñaanal itam ci barkeb alxuraan ak leeram.
Amiin.
Suñu borom yokk jumtukaay yi ba comme ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko noonu.
Amiin.
Te suñu borom sàmm leen te aar leen te sàmm mboolem koo xam ne mi ngi sax ci liggéeyal alxuraan. Xam naa ngeen may ma tuuti rek, ndax te bëgg guñ bëgg alxuraan ak da ci sax moo tax ñu créé benn association boo xam ne ñu ngi ko tuddee Fondation Soppee Alxuraan.
Ndeysaan.
Fondation boobu nag ba mu taxawee yàggut, waaye xam naa ne fan yi dañoo lañ ci bëgg a jublu. Maa ngi ciy woo ñëpp, di leen ñaanal bu baax tawfeex ak jàmm. Suñu borom defal leen ko, defal ko mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Leeri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant sama cameraman Omar ak technicien Alla. Ñu ngi leen di siyaar ba siyaare ga, di leen wax dig daje ci benn rendez-vous incha Allah. Jërë ngeen jëf.